Baax na. Mënoon nañu Mënoon na ko wax nag.
Te boobu mënoon na ko lire. Waaw, mënoon na ko wax. Ça c'est vrai, il faut être honnête, ah, mënoon na ko wax. Waaye yow itam sa grand bu baax na de. Ko
Waaw, ma ngoog, sama benn xarit bu baax rek.
Ah, moo génn Ah.
Pape Pape Ndiaye. Comme Pape bi.
Waaw.
Ndiaye la sant, mais di ko am njëriñ lool nag, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Ayca Ramatoulaye.
Waaw, bi tey damay remercier tamit encore une fois suñu invité yi nga xam ne ñëw nañu aujourd'hui. Je pense que émission bi, moi en tout cas, ça m'a permis de voir une autre facette surtout du président Boubacar Seye, côté sensibilité bi nga xamante ni on voit un homme assez sensible, ndax lii mu vécu, lii mu vivre. Gis nañu également li nga xamante ni traversé na ko ak ñàkk waay juróom bu jigéen di lu fort également. Ñu koy ñaanal rek Yàlla xare leen àjjana, moom ak sëñ Modou Bousso Dieng. Mu am côté boo xamante ni également ci sëñ Modou Bousso Dieng, man ni ma koy gisee tout le temps mooy koo xamante ni dafa amee xadar, koo xamante ni, mais tey am na benn sensibilité quand même boo xamante ni wane na ko tuuti, loo xamante ni wane na nit ki même bu fekkee peut-être dafa am ay circonstances yuy tax ñuy xaw a dëgër nii, mais au fond, au fond am nañu benn fibre bu sensible boo xamante ni boo ko laalee rek yëngal lu bëri. Alors vraiment, ce fut un plaisir également de partager plateau bi ak ñoom. Profito ci également remercier ki nga xamante ni moo di Dacha Boutique ci tenue bi nga xamante ni génn na ci, muy LO 77 055 34 20. Jaajëfal également Alioune marché HLM, lu rafet kese di nekk ci 77 373 91 30 ci dàll yi ma génn. Di wax mbokk téléspectateurs yi, à la prochaine, inchallah.
Kon merci beaucoup Rama. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Issa Tine. Issa, yu itam.
Sa sàcc couleur.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Non, tey moom ma copié. Voilà, donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki téléspectateurs et téléspectatrices yu La Voix des Sans Voix. Amati mbégte encore une fois ñëw ci salon d'honneur bi ci weeru koor gi, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Waaye itam di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon suivre, surtout ci internet bi, parce que nag ñoom ci débat bi lañ bokk, te bokk nañ ci sax ñi nga xam ne ñooy mujjee tëdd. Ndax xëy na télévision mën nga ci nekk ba nelaw, mais lu ci bëree bëri seeni téléphone la ñuy teg di seetaan. Di jaajëfal itam suñu invité yi, ndax tey am na loo xam ne découvrir nañ ko ci, donte nag mbir mi du jeex, ndax Ahmed Khalifa Niass lancé na leen défi démb ne pour ñu organiser débat boo xam ne wàllum diine ji rek lay wax entre ñoom. Xëy na sëñ Modou Bousso Dieng tey lim fi wane dina ci mën a bokk. Di jaajëfal bu baax a baax itam Espoir Couture, nga xam ne ñi ngi fii ci Xaar Yàlla, di seen téléphone di 77 132 97 80. Ñoom ñoo génn ci tenue bi. Di leen dig daje beneen yoon ak yeneen i gan. Non, moom moo ko sàcc.
Merci beaucoup Issa. Mais Charles, bu fekkee ne maam Khady, maam, voilà, su ko defee dinaa ñëw ci moom. Voilà, jeex na. Kon déggoo nañ ma ak yow, Fat Bintou.
Waaw, bi tey di remercier ñëpp, di rafetlu rek sama teewaay ci plateau bi ci àllarba bi. Indi nag askan wi sujet boo xam ne bu am solo la. Di ci pox loolu rek di wax maître Boubacar Seye, daanaka benn jàngat laa am ci li nga xam ne moom la daj. Benn jàngat rek laa am, te daanaka bi ma toogee fii ba balaa may toog fii sax ba ni ma fiy toogee, mooy malgré circonstances yi nga mën a muy jafe-jafe yooyu jànkonteel ci sa àdduna, jom ak fit ak gëm li nga bëgg doon moom mooy tax nga yegg fa. Daanaka nag gën na maa yokk fit ak jom, malgré nga ñàkk koo xam ne jege na la, mu waroon la mën a gunge te yeggu fa ak yow. Man gën na ma yokk fit ak jom malgré jigéen bi ma doon. Di jox dig daje téléspectateurs yi ba àllarba bii di ñëw. Waaye nag di jaajëfal Babacar Diène, ma nga nekk ca Yoff Layeen, moo ma jox jàllaaba bu baax bi, gunge ma ko sama premier àllarba. Te bii di ñëwaat.
Wax ci jàllaabi bi.
Maa ngi koy xool ah.
Bi àllarba bii di ñëw ma ñëwaat ci beneen.
Parce que Ahmed wax na démb ne am na yoo xam ne malaaka yi dañ koy like.
Dañ koy like.
Mais seen col yi, internet yi dañ koy like.
Gaa yi koy like. Aja Pape Ndiaye.
Waaw, man de di leen wax, di leen jox rendez-vous ci salon d'honneur vendredi, parce que suba jeudi moom édition du soir moo aye.
Nga dem bër de, waaw.
Non, suba édition du soir moo aye.
Waaw.
Alors di remercier rek suñu partenaire bi ci wàllum colu gi, muy Guèye Couture, ah. Téléphone am nekk ci 77 634 21 82.
D'accord. Alors Boubacar, président.
Bon, man vous remercier.
Mais Pape, col gi wax nga ko, Pape. Waaw, kon maa ko déggul. Kon xel may tukki woon ci diggante bi ñu Non, bu ko bamtuwaat, Boubacar.
Soo bëggee tam mën naa ko bamtu de.
Di leen remercier sur ce plateau d'excellence.
Kër gi nag, man ay xarit laa fi am, moo tax dama leen di ñaanal ci weeru koor gi. Moustapha, Pape mi, pratiquement ba may doog jël Sénégal, kii jëkkër ji sax suñu mbokk immigré la.
Ndeysaan.
Issa, Cheikh Tidiane qui est une grande fierté, yow depuis très longtemps kii. Donc dama leen di remercier. Bokk aussi plateau bi, sëñ bi. Lui, xam nga ñun am nañu lépp, mais dañu xamul suñu bopp. Tout à l'heure vous avez parlé de gëm sa bopp. J'aurais voulu bien développer cette philosophie.
Bien sûr.
Boo xam ni tey moom moo ñu ciy génne ñun en Afrique. Dafa feeñ ci feebar bi, dafa feeñ ci lépp. Malheureusement, j'ai pas eu le temps de développer ce concept là pour une relecture des perspectives en Afrique. Am nañu lépp, mais xamuñu suñu bopp, nanguloon tuñu. Lui, c'est une référence sûre. Moi, j'ai été séduit. Mu teewoon mbir mi ba suba teel sax nit ñaa ngi jàng. Vous l'avez si bien dit. Beneen bi nag la ma leen bëggoon ñaan, Pape, dans les prisons là, Cheikh, je compte sur vous sur ce débat là. Soo duggee ci prison bi, les 90 % sont des jeunes. Foofu seen place du prison, Pape. Prison sénégalais yi.
Mais les jeunes sénégalais.
Xale yaa nga foofu, du foofu seen prison. On n'enferme pas une jeunesse.
Dëgg la.
Jeunesse ñooy réew. Nañu xoolaat. Sëriñ bi nee na nañu tabaxaat. Dafa jot ñu jóg takk suñu tubéy liggéey. Ñun fi ñu nekk baaxul, ñu jéem a avancer.
Surtout.
Nous avons tout, wax naa ko, des compétences sont là, l'expertise est là, mais dëkk bi doxul. Je vous interpelle sur ça.
Jërëjëf.
Beneen bi, dafa am ay xale yu wàcc def immigration clandestine, ñu ñëw jiiñ leen terrorisme, ñu ngi ci prison bi, longue détention. Boo demee Cap Manuel, yaa Serigne Soy bu Jéen, waa Touba la. Nga dem pavillon spécial, yaa Camara. Je compte sur vous pour que ñu xoolaat ces trucs là. Lii daal laa amoon loo xam ni loolu laa bëggoon tëjee. Di leen sant, di leen gërëm, di baalu ak ñëpp.
Jërëjëf sëñ bi.
Vous avez tous été très professionnels, surtout je commence par le directeur. Dafa creuser bu baax ci président Boubacar Seye. Dafa am solo. Il a insisté. Il est entré dans tout presque, parce que nit ñi dañ ko war a xam. Li ma jaaxal rek mooy naka la président bi fi nekk ne diaspora bi mooy 15e raison. Am ku mel nii ak expérience bi mu ci am, ak xam-xam bi mu ci am, connaissance bi mu ci am, savoir bi mu ci am. Bari nga bëgg ko ignorer ba noppi yow patriote nga. Man, ça m'a fait problème. Bu Walfadjri nag moom, alhamdulilah, nous avons tous remarqué que yu bees yu bare ngi fi, macha Allah. Sénégal yëpp moom la ñuy seetaan. Ñu bokk gërëm le président directeur général, gërëm aussi directeur Moustapha bi tey ak sa kaf yeeg yëpp am na ci xorom trop. Pape est un juriste avéré, macha Allah. Man dama koy suivre rek muy exprimer, te gis nit ki lu mu xam bu koy wax du ci am problème. Moom lu mu wax rek, macha Allah, dama koy suivre toujours et puis il attire beaucoup. Mon très cher ami Gomis, c'est un ami. Moom, il est chargé des sports, xam na ñëpp mel na Baye Aliou Cissé. Waaw, mais c'est que tout le monde dit tout bas.
Moom la wax alaw.
Soxna Ramatoulaye moom suma fans la depuis muy def revue de presse. Daaw ma ko tardé ba léegi. Issa est un très bon journaliste. Soxna Sele Kazalik. Soxna si nag suma xarita. Loolu moom après dinaa ci waxtaan ak Moustapha après. Sama xarita daal, je m'arrête là. Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci.
Jarul may xuus. Ma def point d'interrogation rek. Tel na maa arab ne
Maa ngi leen di gërëm. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax yow tam. Macha Allah, vraiment lépp rafet na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah. Alors mu nekk loo xam ne vraiment am na solo. Maam Khady Diéry Fall, bala ngeen di bouger, parce que bëgguma kenn jóg. Maam Khady Diéry Fall, alors nee nañ ma pare nga. Voilà, bëggoon naa nag, parce que Walf Quotidien da bëgg bu gaa yi xëyee fajar teel dem di ko jëndi. Bëgg naa xam li fa nekk laataa ngay tàggatoo yow itam.
Waaw, bi tey la fa nekk tamit doon lu intéressant, muy lu jëm ci wàllug report calendrier républicain bi. Walf Quotidien affiche à sa une le report des locales vers un blocage des collectivités, le nouveau chantier de l'opposition. Leneen muy lutte contre le chômage, Macky cherche appui en Europe. Leneen muy insécurité en Afrique de l'Ouest, le retrait De Barkhane au Sahel différé. Li leelu jëm ci wàllug international, grand escroc de la finance Madoff est mort en prison. Jeexalee ko ci lu jëm ci wàllug tàggat yaram ak Ligue des champions, trois lions dans le carré d'as. Li mooy li Walf Quotidien nara dégtal lecteur am yi niki suba incha Allah, di wax nit ñi ñu dem jëndi ko ndax li ci biir intéressant na torop. Bi tey di fa jaare di tàggoo, di wax téléspectateurs yi ak suñu ami internautes yi à demain incha Allah.
Mais balaa à demain, xanaa dig ma wax tagal gi ak yére bi fu mu jógee. Ah, yow gaaw nga ma wax à demain de, dafa mel ni tagal gi lay daw de ah.
Waaw, waaye man dama koy wax comme ni ko góor ñi di waxee.
Général, waaw, mi ngi ñëwaat, waaw, Mame Khady.
Waaw, lu jëm ci sañse bi moom dama naan habillé par sama pochette, donc pour l'instant.
Waaw, d'accord, Mame Khady Diéry Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jox rendez-vous demain incha Allah. Nii rek lay fas yéene di demee moom itam, ndax xam nga sunu mbokk ñi nekk ci internet bi vraiment dañoo bokk ci liggéey bi. Kon macha Allah, suba ak jàmm incha Allah, Mame Khady Diéry Fall. Général, dama bëgg nga pare ndax yow laay nuyu. Man nag du ma jóg ndax damay la wax ñii sax, dama leen di ñaan ñu toog tuuti xool la laataa ñuy jug dem. Man juguma, maag yow la ba ngay pare. Yow mii jugoo tamit, maa ngi il faut ñu gunge général. Waaw, xanaa rek di wax ne man Excellence Couture laay gërëm, muy Mor Sow sama xarit. Excellence Couture nekk fi nga xam ne moom moo di zone de captage, yàgg lool ñu ànd nag. Wax dëgg Yàlla, numéro am 77 749 40 06. À chaque fois weeru koor bu jot day ànd ak man ci liggéey bi. Kon Mor, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Ma nu mu tudd sax, Khady Sylla, yow itam bala maa dem ci général.
Waaw, man moom damay remercier bu baax a baax diaspora bi, parce que démb dañ ma ne dañ leen ñu war di ñu remercier parce que ñun dañ leen di seetaan, dañuy guddee tëdd et tout. Dama leen di remercier bu baax a baax, remercier tamit sama xarit, waaye remercier spécialement ku ma ñawal, Ali Samb Paradise Khalifa Couture. Moom ma de bàyyi ma sa bopp, ma lay tànnal li ngay soo di la génne ci ay couleur, di la génne ci ay costume africain, nga fël feneen am sa style bopp.
Man dinaa la wax.
Démb jaune, tey rose, donc demain ma xool la may réserver.
Naa la wax ne plateau bi am na ku gën a ay aali te bu la solelee di nga kontaan.
Ah bon?
Waaw, man naa la wax loolu.
Mais bàyyi ma jox numéro ñu ko ma koy laaj.
Oui, mi ngay réagir.
Bàyyi ma may jox numéro am.
Dem Saman Mbacke bu sëñ
Soy bu di doomi Serigne Touba. Maa ngi koy ziar bu baax, nekk Touba def liggéey bu rafet. Ci dimbali nit ñi ci jàngale ak naafila ak yare. Ni ko waajuram doon defee. Te kenn déggu ci dara, ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko, ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Ma wax la ci moom lenn. Amul lu ñuy def ci kër gi te du ci def ñaan.
Est-ce que waaw, ku bëgg kër gi la.
Waaw, ku bëgg kër gi la, ku ñuy taxaw la moom sëñ Abdou Samad.
Est-ce que waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah. Yow dafa mel ni am na benn numéro boo fàttee joxe.
Waaw, sama numéro Kouma Sañsel mooy Ali Samb Couturier, 77 793 83 69. Ku ko bëgg a jot, bëgg ci tenue rafet yi rek, boo ko woowee mu defal la ci yu baax, macha Allah.
Alors di wax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñooy seetaan, sànq maa ngi leen dégg ñuy am ñu ñuy laajte, di laajte Awa Diop, di laajte Aliou Sow ak yooyu. Di leen wax ne rek concept bi nii la tëddee. Bët bu set dafa am ñoo xamante ni, bët bu set dafa am ñoo xamante ni ñoom ñooy ñëw, équipe bi ñëw, ndax nag weer la, weerub lumu faw gars yi di noppalu, noonu rek la demee. Waaye ñoom ñëpp dinañu fi jaar, maanaam bés bu Yàlla sàkk rek am na équipe buy ñëw, noonu la tëddee. Général, bu fekkee ne yaa ngi en place, gars yi nee nañ bëgg nañ nga yëngal leen tuuti ñoom avant ñuy dem. Kon nag général, maa ngi toog. Kon à tout à l'heure ñu jàkkaarloo maag yow. Kon gars yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, resté leen ak général Kairé ak équipe am. Yaakaar naa da ngeen ree ba heure xëdd. Kon à tout à l'heure.
Alhamdulilah.